Yow mi nga xam ne da nga bëgg a dégg anglais wala nga mën koo lire wala nga mën koo bind, rawatina nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne foo dem ci àdduna bi moom la ñuy làkk, gaawal nga dem WhatsApp nga inscrire wu gaaw. Dinañ la ko jàngal ci jàng mu yomb moo xamante ne du yàgg di nga ko dégg te mën koo bind. Gaawal dem nga inscrire wu.
Yow mi nekk ci biir réew mi rawatina bitim réew, Serigne Saliou Cissé di ñaankatu Yàlla bu mag boo xamante ne ci alquran ak sunna lay ñaan. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a listixaar ci alquran ak sunna, wala nga bëgg ay këyit wala mbir yu jafe ci yow, wala nga bëgg bayre, gaawal jokkoo ak moom.
Ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. Tey nag dañuy ñëw andi leen histoire bu yéeme lool. Histoire bi ñi ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex, ndax histoire bu yéeme laa lay nettali nii, bu doy waar sax. Ñi ngi lay ñaan yow mi nga xam ne abonné nga woon ci King Taalif nga abonné ci King Taalif, tey sem vidéo yi, te donte sa benn xarit la boo ko mënee partagé nga partagé ko, vidéo yi di gën a tasaaroo. Te nag ñi ngi lay ñaan saa yoo seetaanee na nga ko sem, bul ko fàtte. Kon nag dañuy ñëw daal di leen di indil histoire bi, ndax histoire bu yéeme la lool. Maa ngi tudd Amina. Dama gisante woon ak benn xale bu góor Facebook. Ñun ñaar ñu daan nekk Facebook di waxtaan ba nga xam ne bëggeel gu tar dox na ci sunu diggante man ak moom. Waaye bi ma bëggee man tamit ma daal di koy nangul loolu. Ñu daal di joxante numéro, di wootante téléphone, di waxtaan. Daanaka déggante nañ lu mat at, waaye kenn mësu cee gis sa moroom. Waaye Yàlla dogal benn jamono daldi ñëw ñu daldi gisante. Waaye bi nu gisante bis boobu dafa mel ne lu ma ko bëggoon benn dama ko daldi bëgg fukk. Moom tamit mu mel ne lu ma bëggoon benn rek dama ko daldi bëgg fukk. Ñun ñaar ñu daldi bëggante lool, mbëggeel gu tar lool. Mbëggeel gi nag foo ko takk rek weesu na ko sama diggante ak moom. Ñu nekk ci loolu di wéy di wootante téléphone, waaye keroog nag bi ñu gisantee ba booba muy wees, daanaka dañoo mujj fu ñu toll rek jotante téléphone doyatuñu suñ diggante ñun ñaar, dañ daan mujj di gisante. Nga xam ne fu mu ma mosaana woo man dinaa ko fa nangoo bàyyi li may def fekk ko fa. Moom tamit foo xam ne mos naa ko fa woo rek nangu naa ñëw fekk na fa, fekk ma fa. Nga xam ne saa yu mosaana ñëw fi ma dëkk dama ko yóbbu ci samay këri xarit. Moom tamit saa yu ma mosaana dem fi nga xamante ne fi la dëkk dama daan yóbbu ci këri xaritam. Ñiy dund ci loolu nga xam ne lu ne seq nañ ko man ak moom. Bu ma la waxee dëgg, sama bopp sax jox naa ko ko ndax bëgg gi nga xam ne moom laa ko bëgg. Sun kërit man ak sama yaay ñoo dëkkoon, ndax sama papa ak sama yaay dañoo divorcé. Te ba may nekk xale man daanaka xawma sama papa, sama yaay rek laa xam. Waaye sun kër googu ma dëkkoon, sama yaay dafa amoon néeg boppam, man tamit ma am sama néegu bopp. Dañ daan tëdd ba guddi sax ma woo ki nga xam ne moom laa doon bëgganteel, mu jóge fa mu dëkk nga xam ne sori na, day ñëw ma ubbil ko mu dugg sama néeg. Fa lay fanaan ba fajar, nga xam ne lu ñu neex daan ko daan def ndax bëgg nga xam ne bëgg naa ko ko. Ñu dëkk ci loolu, nekk ci loolu ba diir bu yàgg, ba nga xam ne saa yu ne bëggeel gi day gën a tar rek, mel na ne bàyyente moom mënatuñ koo def, fu ñu toll dañuy gën a avancer ci mbëggeel gi. Ñu dem ba nga xam ne moom xale bu góor bi daat may wax ne ma bañ dalee dund ba tey ji yàgg na te lu ne def nan ko, waaye nag su ma sañoon dama lay daldi takk soxna. Ma ne ko takk? Mu daal ne ma waaw. Ma ne ko ndax dëggal nga sa bopp? Mu ne ma waaw, dëggal naa sama bopp ngir takk la. Ma daal di ko yóbbu ci sama yaay, mu daal di toog daal di wax kàddu yooyu ne moom bëgg na ma te pare na pour takk ma. Sama yaay ne ko waaw, xale de bu demee ba mat a takk soxna daal ne daa bëgg a takk soxna, kooku moom ku nangoo am jom la, waaye day dinaa la ko may, te nag bu ma la ko may nag ma téyel sama doom, te it na nga dem wax ko say parents, su bis boobaa ñu ñëw fii ma may leen sama doom, ndaxte day damay bañ ngeen bëggante mayentewu ma leen ngeen di daje di def leneen loo xamante ne du ma neex. Ma kontaan lool. Moom tamit mu daal di dem wax ko papaam. Bi mu demee nag daal di koy wax papaam, papaam wax lu demee nii, ne ko day dinaa jàpp bis dem ñaanali la ko. Ndax papaam ku bari woon alal la lool, bari xaalis lool. Waaye nag lool sax taxul woon man ma dugg ci moom, dama ko bëggoon rekk. May gu njëkk rekk lu ne may na ma ko, lu ne defal na ma ko. Waaye keroog bi nga xamante ne dem nañ ba tollu ci war a takk, papaam daldi jóge fa nga xam ne fa la dëkk. Moom tamit sax papaam dafa divorcé woon ak yaayam, nga xam ne mook papaam ñoom tamit dëkkuñu. Waaye moom teewul dafa juboo woon ak papaam. Man nag sama yaay bi ko sama papa wàccee daanaka toog na ab diir, waaye dafa daldi mujj dem sëyi feneen, jóge ci dëkk bi mu nekk dem sëyi feneen. Waaye keroog bi ñu tollee ci bisu takk gi, papay xale bu góor bi ñëw ànd ak ab délégation ak sama xarit yi nga xamante ne ki may bëgganteel ay xaritam, ñoom ñépp ñu daldi ànd daldi ñëw. Ñu dugg ci kër gi ndax teel na noo ñëw. Li ci des mooy dem jàkka ja. Waaye bi nga xam ne ki nga xam ne mooy sama yaay bi mu séenee papay xale bu góor bi dugg si ci kër gi, xàmmee na ko, waaye booba dafa yaakaar ne dafa ñëw rekk ngir ànd ci xew mi. Dafa bokk ci xariti papay xale bi. Bi nu ñëwee daldi dugg ci biir, daldi toog. Avant ñuy dem jàkka ja, ñu daldi toog, daldi waxtaan ci saal bi. Waaye ñépp ñi ngi toog. Ki nga xam ne nag mooy papay xale bu góor bi daldi jël kàddu, daldi rafetlu li nga xamante ne moom lañ def. Ndax ki nga xam ne mooy doomam su bëggee sama doom, su bëggee ki nga xamante ne mooy man ñu maye leen, moom da cee kontaan lool. Mu daldi xamle ne man mii may bàyyu xale bu góor bi. Bi mu waxee loolu rekk nag, sama yaay daldi yuuxu, daldi wax allahu akbar. Ma ne ko yaay lan la? Mu ne ma yow Amina, est-ce que xam nga ci ki nga dugg? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii est-ce que xam nga ne mooy sa papa? Ma ne ko sama papa yaay. Ñépp daldi dar seen bopp yi daldi yuuxu. Mu ne ma kii biñ koy affecté barab sàngam ma nekk fa, booba la ma takkoon. Waaye nag yàgguñu dara mu daldi may bàyyi, daldi may abandonné maak yow. Looloo taxoon daaw mu bëgg ngay dem ci sa papa wala ngay gisanteeg moom. Ndax mer woowu dama koo jàppaloon. Ndax li ma ko ji ci teraanga te day bi may wàcc nu ñaaw la ma wàccee. Nit ñépp daldi dar seen bopp yi foofu, daldi tudd Yàlla, daldi ne kon ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy takkante ñoo bokk benn baay. Keroog dama génn daldi daw, ñu jàppi ma. Waaye buñ ma jàppul woon ca teen ba laa jëm dugg fa. Ndax keroog xaru rekk laa gisoon. Ndax mbir mi nga xamante ne man xalaatuma dara lu dul ndakete ki nga xam ne moom laa bokkal baay, moom laa daan séqal lu ne ma koy def ba nga xamante ne ab sëy dox na ci suñ diggante. Ndakete sama papa moom alal ji mu am moo tax daf daan takk rekk di wàcci. Kum takk am ak yow doom, bu subaa mu bàyyi la takk keneen. Te képp koo xam ne mus na laa takk rek bu la bàyyee daf lay abandonné. Kii nga xamante ne moom laa bëgganteeloon rek moom la Yàlla dogaloon mu juboo ceeg moom. Mu doon lu metti loo xamante ne moom laa dund bisub keroog. Ba bisu Yàlla tey bii bu ma xalaatee loolu day doon loo xamante ne lu ma metti la ci sama àdduna, du ma bëgg lu dul xaru dem dugg ca teen ba. Di wax wayjur yi dee leen sàmm seeni njaboot. Nit ku nekk fu mu am njaboot war na koo xool di ko saytu.
Kenn wërta abandonné say doom. Loolooy waral lu mel ne lii ma dal mën naa dal ku ne ci àdduna. Ñi nga xam ne dañuy takk suuf di ko nëbb, ñi nga xam ne dañuy takk jabar di fase, seen doom yi duñu xamante, lu ne mën na koo jur. Ay way jur yi, dee leen dajale seeni njaboot ñuy xamante, te ñu ci bari nañuy bàyyi jëflante gu ñaaw gi, wala am alal wala siiw wala lu ne tax ngay takk di wacci di abandonné say doom ba duñ xamante. Man lii ma dal, bu xaru daganoon man danaa xaru ji, ndax keroog buñ ma jàppewul woon ba ma giif, man xaru ji naa bu yàgg. Ma ne naa ñëw jottali lii ma dund ngir bépp wayjur boo xam ne abandonné woon nga sa doom wala nga takkoon takku suuf ba seeni doom xamante wuñ, ngeen fexe dajale ñépp ñu xamante, ndax lu mu yàgg dëgg gi dana feeñ, bu feeñul it bis boo faatoo dina feeñ. Kon wayjur yi bàyyi leen ci xel. Keroog bis boobu sama papa ñépp a dal ci kawam ndax jëf ju ñaaw ji nga xamante ne moom la def, am ay doom abandonné leen ak ni mu baree alal ak li mu am lépp, seetaan leen bañ dem bay bëgg a takkante ci seen biir. Sama mag ji nga xam ne dama bëggoon a takk sax dane woon day rey papaam bis boobu ndax naqar woo xamante ne am na ko. Waaye tey jii sama papa dem na ba xam ne lii lépp mu def erreur la woon ci moom, mu mujj ne danaa dajale sama njaboot gépp fexe ñu xamante, ndax gàcceeg àdduna moo gën gu àllaaxira, ndax ñii day bis bu ma faatoo bàyyi leen fi, bu boobaa coow lu rëy dana ko jur, te fa ma tëdd duma tàlli mukk. Naa jéem a dajale sama njaboot, jéem ku ci nekk xam sa moroom. Noonu lañ mujj def, jàmm daal di am. Fi mu ne nii xam naa samay doomu baay yu bari yoo xamante ne musuma foog ne am naa ay mag ak i rakk yu mel noonu. Tey ñaan ku def lu mel nii nga bàyyi ko, tey fexe sa njaboot xamante, nga uuf sa njaboot, ndax boo dee mën a tàlli.